Patriotes yi par rapport ak sortie bi Sëñ Moustapha Sy def ni ki démb, guide religieux Moustarchidine. Sëñ Moustapha Sy bokk na ci kilifa diine yi nga xam ne ba xeex ba méttee mu jël sañ-sañam ak courage am jàppale Ousmane Sonko. Bokk na ci kilifa diine yu néew yu defoon loolu, mu affiché ko nag, def ci lu nekk, wane jàppale gu mu jàppale Ousmane Sonko. Nga rafetlu woon ko lool. Tey bu amee position boo xam ne wute na ak seen gis-gis, bu mu taxit ngeen changé cofeel gi ngeen amoon ci moom ak respect bi ngeen amoon ci moom. Nit bu ñuy ànd, boo amee loo xam ne gis nga ko te neexu la, war naa mën a am sañ-sañ wax ko, te loolu la def. Man dama saluer position yam parce que au moins wax na li ko naqari ci penc mi, ñëpp xam. Man li ma munta digérer mooy kii ànd ak yow di la ree saa su nekk te yéenewu la jàmm. Waaye kii lii mu wax ni ñëpp xam ngeen li ko naqari, wax na ko. Loolu mooy ànd bu sincère. Kon bu ci kenn di yëkkati kàddu di ci wax loo xam ne luy ñàkk teggin la wala luy jéem yàq diggante bi la. Réew nag boo fa nekkee di gouverner, da ngay fexe ba bul bëri noonu, da ngay fexe ba bul bëri noonu, te lépp nag ñu koy teg ci jub, jubal ak jubanti. Trop de front baaxul ci kuy gouverner, trop de front baaxul ci kuy gouverner. Ñii di waa Moustarchidine, ba ñuy ànd ak waa Pastef di former seen coalition Yewwi Askan Wi, la ñu waxtaanee ba d'accord ci, ñun ñii di waxee ñu ci bëri ñun xamuñu ko. Te jamono dañ leen soxlaa, yéen ba ngeen leen soxlaa, jamono jooju lañ ñëw teew, ndax boobu combat bi métti woon na lool. Boobu ñu bëri tey fii di wax ñemewuñu woon afficher seen soutien à Ousmane Sonko. Sëñ Moustapha Sy moo ko def, def ci dooleem, def ci xalaatam, def ci léppam, joxe partem. Tey nag bu amee position bu wuute ak position Ousmane Sonko, c'est très normal, c'est un débat politique, ça entre dans le cadre du jeu démocratique. Wax li ma xalaat te méngoowul ak li nga xalaat du caage ne man sa noonu laa. Il faut ngeen bàyyi ci xel, du caage ne li mu wax noonu Ousmane Sonko la wala da koy yàqal, déedéet, loin de là. Man xam naa ne diggante sëñ Moustapha Sy ak Ousmane Sonko cofeel gu yaatu moo ci nekk ak nawante gu dëggu moo ci nekk. Bu ci kenn nag am loo ci wax loo xam ne mën naa yàq diggante boobu. Ku ciy wax kay nañu fexe rek rafetal, fexe ba gën dëgëral diggante boobu, ndax Pastef ak PUR bi combat bi méttee, PUR bokk na ci parti yi gën a fës ci jàppale mu ñu jàppale Ousmane Sonko. Loolu nañ leen ko nangul, nañ leen ko nangul. Kon lii politique la. Sëñ Moustapha Sy gis na, jàpp na ne nii la demee, wax na ko ci penc mi. Luñ ci mënti, ku ci mën a dox, ku ci mën a dox ba jubbanti lu ni mel, na ko def. Waaye bu kenn am lu muy xalaat wala bu kenn am loo xam ne da koy jéem a def pour yàq diggante boobu, loolu dama leen ci alerter. Il faut pas ouvrir partout des fronts, il faut pas ouvrir partout des fronts. Hitler a ngi nii, doole gi mu amoon yépp la ko ñàkkloo doole jooju mooy fu nekk la ubbi woon front. Te nag yéen, vous gouvernez un pays, vous avez besoin vraiment d'une stabilité, d'une sérénité pour mën a jëmmal seen projet. Mais mënu leen exécuter seen projet ci toujours ay front à gauche, ay front à droite. Loolu bàyyi leen ci xel. Li mu wax nii sëñ Moustapha Sy, ku ko xam xam ko ci dëggoom ak ay position yam, lu mu xalaat lay wax. Waaw, lu mu xalaat lay wax. Loolu mooy ànd nawle.
Man dama respecté sëñ Moustapha Sy, dama ko naw ndax ci position courageuse yi muy jël. Léegi nag ñoom ñi seq langue politique yi doon ànd démb, war mën nañoo waxtaan ci seen biir ba juboo, mën nañoo waxtaan ci seen biir ba jooyanti yenn rëq-rëq yi. Xuloo sax amu ci, waaye mën nañoo waxtaan ci seen biir ba jubbanti yenn rëq-rëq yi. Waaw, waaye du kii moo am dëgg, kii moo amul dëgg. Débat bi du loolu de, du loolu. Te bu leen dugg ci débat boobu, bu leen dugg ci débat boobu. Tey képp kuy ànd ak Ousmane Sonko, noo ko munee fexe ba dimbale ko ci réew mu stable, ci réew mu dal, ci ànd jàmm, loolu ngay noonu ngay taxawee. Ngeen bàyyi ci xel bu baax. Jërëjëf.